Ñu woote woon waxtaan wi nag pour jokkook askan wi ak gën a leeral yenn ci xew-xewu jamono, ndax ab réew boo ci nekkee bokk ci ñi Yàlla nattu jox la cër ngay wax ñu lay dégg, waaye yemul foofu rekk, Yàlla nattu la ci ñoo xam ne saa suñu waxee wax ji jur débat national, defe naa day war day jaadu léeg-léeg nga taxaw jàkkaarloog askan wi, waxtaan ak ñoom, leeral leen, dalal seen xel, waxtaan ak soppe yi, waaye waxtaan ak bépp sénégalais, waaye waxtaan ak ñi nekkul sax sénégalais te di ñu suivre saa su ne. Waxtaan bi nag ci ñaari pàcc lañ koy def. Ba ci njëkk mooy wax ji jib temps yi ñu jëmale ko ci li nga xam ne mooy dox tànku jàmm ci réew mi, rawatina ci làngu politique bi. Ñu am luñ ci wax barkaati démb, muy suñu taxawaayu bopp ak suñu sañ-sañu bopp. Ma leeralaat ko, feddali ko. Waxuma ci turub kuréel. Su ma waxee kuréel nag, waxuma parti gi ma bokk muy Pastef, ndax am naa sañ-sañu wax ci turu Pastef. Waaye dama bëgg wax ni waxuma ci turu coalition bi ñu bokkal yépp muy Yewwi Askan Wi. Coalition boobu dina fësal lan mooy position am ci mbir moomu, defe naa ci loo xam ne yàggatul. Dama wax ci sama turu bopp ak sama turu kuréel, donte li may wax nag mënul woroo torop ak li nga xam ne moom la coalition bi di wax wala moom lay xalaat. Ma wax ko fi ma ko waxee, wax ko it ni ma ko waxee. Yàlla may ñu it lañ ca bëggoon am nañ ko ci, ndax andi na li tubaab di wax débat national, ubbi na bëtu sénégalais yépp ci mbir mi, ndax balaa ñu ciy àddu, laata ma ciy àddu man mii, defe naa ñi xamoon la jëm ci wax jooju bariwut, wala bu ñu ko xamee it joxuñu ko woon boobu solo. Kon ñuy sant Yàlla. La taxoon ñu wax ko nag mooy jàpp nañ ni dafa jot ñu wax ci. Taxawaay tey bii nag, damay wax ni sama kàddu jëmalewuma ko ci ñu am péete ba noppi, parce que Sénégal dafa am nu mu bindoo, dafa am ñoo xam ne dañoo féete far te seen droit la, ak motivation bu tax ñu far fa ñu far. Ñooñu munoo wax ba mu dugg seen nopp, ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko ci ñi nga xam ne loo yëkkati jàpp nañ ni ñoo ko gën a xam ñépp, te doo leen gis mukk nag xeex taxaw ba ñu xeex, waaye ñoo xam lépp. Ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko it ñoo xam ne saa suñu yëkkatee dara lañ cay séenu ci suuf ak lañ la leen ciy jox moo tax ñu yëkkati ko. Ñooñu taxuñu maa wax. Ñii ma lim ñépp nag, Yàlla def na as toq la ci Sénégal, minorité la boo xam ne lu tuuti la, ndax Sénégal léeg-léeg dara am fi, ñenn ñi rek ñoo koy yor, nekk ci rajo yi, ci télé yi, di mbër mbëri mbër mbëri ba nga foog ni Sénégal a ngi tas. Waaye boo génnoon léegi dugg ci askan wi, Xam ne loolu ñu toog foofu di ko wax ak li ne ci askan wi sore na, sore na ak wuute na. Ñi nga xam ne lii moo leen di dundal, yàkkam suy lu dul ñëwee Sonko wax na pour ñu tëpp nag, ñii di bind, ñii di wax, ñii di tërërëri, ñooñu taxu ñu may wax. Ñi tax may wax mooy askan wi. Yow askan wi, yow laay waxal, ndax yaa ma ñor. Yow askan wi nga xam ne la ci ëpp ci yow amul féete lu dul di xool fu dëgg ne nga taxaw fa, yow laa waxal. Yow askan wi nga xam ne doonte ñoom ña nga yor seeni télé, yor seeni rajo, yor seeni journal, bés bu ne ñu fexe nu ñuy lëbëtee sa xel ci ay wax yoo xam ne lalawul ci dëgg, te teewut nag la nga xam yaa ngi ko xam, fa nga jàpp yaa ngi fa jàpp. Yow askan boobu laay waxal. Yow transporteur bi, chauffeur de taxi bi, yow mi ne gare routière, yow étudiant bi, yow fonctionnaire bi toog bureau di liggéey, mu xam ci privé moo xam ci public, yow enseignant bi, yow mareyeur bi, yow sëriñ bi, yow kilifa diine gi, yow sëriñu daara gi, yow sëriñu jàngu bi, bépp xeetu sénégalais ak foo bokk, boo ci génnee minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal di wax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow moomu laay waxal. Di waxtaan goo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ko te mu lalu ci dëgg dong nag, ndax dañoo wax violence, dañoo wax fitna, dañoo wax kuy jóg di dal ca moroomam te amul benn lay bu mu mun a lay ba tax mu def ko. Dañoo wax borom yat wuy dóore, loolu la ñuy wax violence. Ñu bëgg nag su ñuy wax lu mel noonu, keroog dama wax ab baat, defe naa am na ñu mu naqari, waaye saaga tax mu ci woon jóg, xasti tax mu ci woon jóg. Waaye ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang, mu xam ne lii dëgg la, mu dëgg ci tànkam, fatt ay bëtam ne duma ko xool, kooku nan lañ koy tuddee? Kon Sénégal dafa di réew moo xam ne wax fi dëgg dafa jafe, ndax saa yoo ko waxee ñu ne daf ñoo saaga. Yàlla ci boppam ci téere bi wax na ne ñii duñu waxkatu dëgg. Soo koy wax, soo ko doon tekki sax ci làkk bañ ko waxee, dafa ne ñii ay fenkat lañu. Yàlla wax na ko ci téere bi, te Yàlla ñu gën a ëpp, moo ñu ëpp sutura, moo ñu ëpp yar. Yàlla xool na ay nit ne ñii ay naafeq lañu. Li tax mu wax ko mooy loolu ñu doon def rek, wëlbati. Kon suñu waxee saaga taxul ñu jóg wala xaste, waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang, seen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fàtt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaan wi. Loolu nag moo fi jeex. Te soo leen nee déddu noonu, benn dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax. Saa soo nee lii nga wax demewul noonu rek, aywa, wër ci télé yi, rajo yi, nii la mel, nitu fitna la. Nitu fitna mooy kan? Ñun suñu parti 2015 dañu am récépissé. 2015 dinaa leen limal tey 2015 ba tey jii lan la ñu daj ñun ci violence. 2015 dañu am suñu récépissé. 2016, 29 août 2016, violence commencé. Parce que su ñuy wax violence, su ñuy wax fitna, dafa bëri forme. Fitna du rek jël aw yat di dóor nit, waaye fitna saaga nit mi ngi ci. Fitna xoqatal nit parce que yor nga état, yor nga administration, yor nga justice mi ngi ci.